Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñiy suivre samay vidéo tout le temps, di gërëm encore. Cas bu ma génnee ci malade rek, doomu aadama yi ñooy faj doomu aadama yi, di sauver ay bakkan. Waaye jàppaleen bakkan yi ngeen di sauver, Yàlla suñu borom moo leen koy fay ci fii wala ci fële, te yal na leen ko Yàlla fay. Yëkkati sa xaalis di def ci ku feebar yombul, am na ñu ko mën, am na ñu ko mënul, waaye di lépp looy def rek bu ko xeeb. Waaye vidéo bii ma leen di woon, kilifa la, mag la, góor Yàlla la comme ñun, te jombul ku nekk, mën na dal bépp góor ci àdduna, mën na ko dal. Te nit ku nekk war nga ñaan Yàlla suñu borom rek, Yàlla may la wér, ndax wér mooy lépp. Malade bii ma leen di woon, kanamam sàkkaram moom la Yàlla def jàngoro, mu am góom, mu nekk góom bu garaaw, góom bu doy waar, mu leer ni ci borom sonnal dem na sax, yal na ma Yàlla baal ci kat, dem na sax ay sax, ay sax da nga koy gis ci kanamam, ay sax. Di ñaan nag yaayam, loxoom jotul gannaawam, papam wérul, du ko wér, amuñu luñ ko fajee moom góor Yàlla bi, te fii lay yeewoo Podor commune. Di ñaan Yàlla suñu borom nag ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, képp nga xam ne am nga looy def ci moom, numéro bii nekk ci kanam, nekk ci kanam, lépp lu ngeen fa Wave wala ngeen Orange Money, Wave wala Orange Money, moom mooy numéro yaayu xale bu góor bii. Numéro yaayu xale bu góor bi moom laa leen jox ci kanam nii. Kon mi ngi noonu, ma bàyyi la ngeen xool feebar bi seen bët, ndax nit ku ñuul bariwul di def te wanoo ko jàngoro, mais am ñoo xam dañuy def, mais foog, parce que léegi àdduna moo toll fi nga xamante ni dafa doy waar. Am ñoo xam dañuy dugg ci réseaux sociaux yi pour am ci xaalis, pour lekk xaalis, mais nit da ngay wanee preuve, pour wan leen preuve. Moo tax man leen na ngeen xool jàngoro bi, jàngoro baa ngi noonu ngeen di gis, moom laa leen di woon léegi ngeen di gis. Képp ku Yàlla mën loo dërëm boo am, bul xeeb dara, na nga ko dugal ci numéro yaayam Orange Money bi wala. Waaw, lii de vraiment doy na waar, te maa ngi lancé appel encore, surtout ñun kilifa yi wala ñun góor ñi bokk. Lii ku mu daloon dafay métti lool ci sa biir xol. Di ñaan nag, di lancer appel en tant que tamit ñun ay julit wala chrétiens yi wala musulmans yi, maa ngi lancé appel. Cas bu nekk wane naa ko, mais cas bii moo gën a doy waar. Di ñaan nag, jàngoro la ci biir jàngoro yi te jombul kenn. Di ñaan nag lépp lu waay am rek, lépp loo ci mën a dugal te Yàlla rek a tax, nga dugal ko ci te Yàlla suñu borom rek a tax, ndax kii doy na waar, dafa triste, dafa yërëmtulu. Yéen yéen a ko gisandoo, mi ngi noonu pour ngeen jàpp ci te Yàlla suñu borom rek a tax. Jërëjëf Bouya Mbaye TV Podor, képp ku jot mën na ko partager keneen, ndax ñu mën ci def suñu kémt lay kattan, ndax ñu mën ko sauver ci lu mu gën a gaaw, ndax lii jombul kenn. Jërëjëf. Waaw, donc ma ànd ak yaay xale bi nii. Yaay booy, sa doom bi bu melee ni yàgg na?
Bu melee ni xaw na.
Yokkal baat bi.
Bu mu melee ni xaw na yàgg tuuti. Waaye maa ngi ñaan rek ndimbal, ku ma mën a dimbal te Yàlla tax. Ma faj sama doom mu delluwaat ci sago. Di doole bi am awma doole. Moo tax. Waaye maa ngi ñaan dimbal si ngir Yàlla, Yàlla tax. Nit ñu defal ma si.
Waaw, ñu dimbal te Yàlla ko tax.
Waaw, ñu
Waaw, sa xolo jeex mara doo mën a wax. Waaw, kon donc mi ngi noonu, di ñaan rek Yàlla sunu borom, borom xol yërmande yi, chrétiens yi, musulmans yi, daawal ngeen faj lu gën a garaaw lii pour sauver doomam rek ngeen jàppale. Gis ngeen jàngoro bi ma leen woon léegi-léegi, kon jàpp leen ci te Yàlla rek tax.
Tournel.